Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay ziar. Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Assane Samb. Oui, di leen delloo ziar yéen tamit.
Dañu gis ne ngeen safar déjà. Safar bi, ban daayira la moo koy def?
Waaw, maanaam lii tey du daayira. Ñun tey waa koñ bi, maanaam lii mooy suñu première année boo xamante ni ñuy def lii nii, parce que dafa am suñu benn mbokku taalibe bu wàññeeku. Moom moo yokkoon tax sax, parce que ñun tàmbali wuñ ko tey, ñu ngi ko tàmbali depuis semaine bële passé, parce que moom da daan def chaque jour di segg café di ko jox gars yi. Mu wàññeeku nag, xam nga, ñu continuer di def loolu noonu ba tey mu tombeek safar gi, ñu ne dañ koy safaraale daal. Mais c'est la première fois ñu def ko ñun fii.
Ban yëg-yëg ngeen ci am pour def ko?
Waaw, mbégte rek, mbégte ak jëmmam moom. Waaw, ak jëmmam daal moo yokk tax sax maanaam ñu bëri tey xar seen tànk tubéy sax ba tey mu yegg si fii nii daal. Nekkul loo xamante ni lu ñu waaj la, mais lu ñu demee xol la daal, ndax jëmmam moom, waaw.
Jaajëf.
Jaajëf, jaajëf.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Mama Gueye.
Lu waral safar bi tey?
Safar gi, waa ñu nañuy sant Serigne Touba rek, ndax Serigne Touba moo ñu def ni ñu mel. Waaw, ñuy durus si xasida yi, di jàng alxuraan, di takk lakk saay doon yaay faal, def suñuy berne di séddale, liggéeyal Serigne Touba képp a ñu jug nag. Waaw, moom.
Safar bi bi yoon mooy ñaata at ngeen koy def?
Ah, ku baax na fi mu ne nii moom, instant boobu moom yàgg na de, def nañ ko ay ati at moom. Waaw, def nañ ko ay ati at moom. Maanaam ci ko gàttal daal, man daal bi ma fi sëy see ba léegi fii laa fekk safar bi ta jiitu na ay ati at, mënu ma ko compter, mais def naa fi 5 ans man bi ma fi sëy seeg léegi. Waaw, fii sama kër maam la. Man dama fi def cant yu mag chaque année, mais ñun daal lii daal mooy suñu mbir, ñun lii lañ xam. Waaw, joxe, waaw, lii lañ xam.
joxe lekk, joxe
Durus si xasida yi, waaw, def yëfu murit, durus si xasida yi, di kuréel, di jàng xasida, di jàng alxuraan, waaw, xiin bi jolli, ñun daal lii lañu xam.
Merci, jërëjëf.
Waa ka jaajëf, jàmm xéewal.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Babacar Gueye.
Dañ ñëw tey fekk ngeen di saf safar, lan moo waral loolu?
Li waral loolu, bëgg sëñ Touba rek, bëgg sëñ Saliou. Chaque année ñoom dañ koy def, muy waa Ngéwal. Ñii nag ñooy waa Ngéwal, waa kër Waly Seck ñoo nekk nii. At mu jot dañ koy def. Waaw, bëgg Touba rek, waaw.
Ban yëg-yëg ngeen am pour def ko?
Lu tax ñu koy def nii? Parce que chaque année ñoom xale yi ñoom ñoo def seen cotisation di ko def, mag ñi di ci jàpp, ñëpp di ci jàpp, waa koñ bi tamit dañuy jàpp. Waaw, ñu kontaan vraiment ci lii. At bu jot na dañ koy def. Xale yaa ngi nii, yaay faal yaa ngi nii, ñoo nekk nii, ñoom ñoo nekk nii, xale yaa ngi nii, gis nga leen. Vraiment bëgg Touba, bëgg sëñ Saliou rek moo tax at mu jot ñu koy def.
Jërëjëf.
Kontaan nañ trop ci yéen tamit waa télé. Vraiment dañu kontaan ci yéen, yéen ñii wër ñëw di def nii, di wër ci safar yi tamit, dañu kontaan ci yéen trop tamit. Vraiment kontaan nañ ci yéen.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi dolli ziar bu baax a baax a baax.
Tey dañ ñëwoon teewe seen safar bi, lan nga ci mën a wax?
Ah, xanaa sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant Yàlla bu baax, ah, di santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax, ndax lii lépp Serigne Touba la. Safar gi nag bis la boo xam ne ñoo ko xalaatoon, ànd ko mbokki taalibe yëpp ak waa koñ bi. Yàlla dogal nag mu dogal ci ni mu ci dogale, ndax bi Baye Fall bi dëddoo ba léegi, Mbaye Gueye Mbaye dañ doon def ay café comme ni mu ko daan defee di ko joxe. Bi safar bi dugg see, ñu ne lan moo tax waruñoo mën a def safar, kon nañ góorgóorlu def ko. Bon, ñu Yàlla dogal nag moo yor këll gi, jàppe wu ma ko màjjal, liggéeyal sëñ Tuubaa laa ko jàppe woon. Taxaw fii di dugg ci Medina bi fu ne, tàllal sama këll di ko góorgóorlu pour ànd ak ñoom ngir liggéey bi gën a rafet. Waaye yaakaar naa tey ku ñëw fii muy première safar tey fii ci koñ bi fii, waaye yaakaar naa ku gis li xam ne sëñ Tuubaa teg na ci loxoom, ndax rafet na te am nañ ci lu kawe suñ njort loo xam ne lépp Sëriñ Tuubaa rek la. Ñun duñ ci dara, duñ ci lenn, duñ ci dara, lépp sëñ bi, lépp sëñ Tuubaa la. Sëñ bi ci boppam moo waneete boppam rek ak ñàkk moromam ak amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Kon bu ngeen ñëwee tey 18 safar bi nga xam ne yaakaar naa ne fii réew mi toll la, waaye commencé na xam safar bu commencé àdduna sépp ay daw di ko def ci koñ bu nekk, ci secteur bu nekk ak ci àdduna bi yëpp, ba Europe fépp, Asie fépp ay safar. Loolu nag yaakaar naa sëñ Touba la Yàlla fay. Sëñ Touba nag mbiram amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Fii nag di ngéwal, ñoom nag Nii ñu ànd defe ko, ñu jël ma jiital ma, sëñ Touba rek a tax, waaye lépp rafet na. Ñu ànd koog ñëpp nag, bu ma limee damay juum, waaye ànd nañ ko góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a ci jàpp. Di sant ñëpp ci taxawaay bi, rafet na. Sëñ Touba am na fay, yàlla na leen fay. Yéen itam depuis bi Mbaye Gueye Mbaye génne àdduna ba léegi, maa ngi leen fi gis seen taxawaay mu rafet. Keroog bi ñu jógee Touba, bokk ngeen ci ñi ma njëkk a taalal micro. Image yooyu fàttewuma ko, yàlla na leen yàlla fay ci barke Serigne Touba. Mais safar bi daal jëmmi Serigne Touba rek a tax ñu koy def. Serigne Touba nag moom dañuy mel ne dañuy nab nabi rek, waaye mënuñu koo fay, ndax lu ñu góorgóorlu ngir jëfal ko taxul li ñu Sëñ Touba defal ñun defaluñ ko ko. Dañuy góorgóorlu rek di jéem a sàkku mbégum sëriñ bi ci anam bu sell nag, bu rafet, ci bu ko sëriñ bi gërëmee. Boo gisee tey koñ bi dafa mel na ñaari baas ngay seen ci koñ bi, waaye ñaari baas yëpp safar la, sëñ Touba tax ñu koy def. Tey jàng nañ fa alxuraan, yëkkati fi xasaayit ak mbooloo mi neen mobilisé woo. Boo xoolee lépp li ci ëpp, ki ci mag sëñ Dame Diop mi ngi wax sama ginnaaw, moom moo ci mag. Sëñ Xaadim Mbàkke sama frère mu toog ni moom it di sëtu Cheikh Modou Lamine Bara mu Cheikhul Khadim. Kon yaakaar naa bis bi rafet na te kulóoru na. Ñu ngi sant Baye Fall yëpp, di sant Yaay Fall yi, di sant dëkkandoo yi, di sant ñi ci jàpp ñëpp. Ay day am koo xam ne mënuñu ko bañ a tudd, muy Mor, doon koo xam ne lépp loo fi gis ci wàllu ceeb moo ko joxe addiyee Serigne Touba, te bëggul ko wax turam. Waaye Sëñ Abdou Lahad ne du ma gërëm ku ma defalul dara, ku ma defal ma gërëm la. Kon loo fi gis ci wàllu ceeb rek Mor moo ko def. Yàlla na ko Sëñ Touba jàppale ak ñi ci jàpp ñëpp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha mu yàgg fi te wér lool, ak Serigne Cheikh Jëmb Fall ak kilifa diine yëpp. Di ñaan yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Màggal Touba gi ñu dëgmalit, suñ borom fekkeloo ñu ko doon tal ko, te ñu am ci ngërëmu Serigne Touba, ñu dem ci jàmm, dëkk ci jàmm, te xéewali saawan baawan ci barkeb Serigne Touba. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum Dame, tey dañ ñëwoon ci safar bi, yan kàddu seede nga ci mën a wax, yan loo mën a wax ci safar bi nga xam ne moom ngeen organisé tey?
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bi ñuy sante yàlla, julli ci yonent bi, di sant sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, ak sëñ Modou Jëmb Fall, di sant sëñ Modou Mbacke mi moom bu waxee rek amuñu lu ñu war a wax, parce que lépp gannaaw yàlla ak yonent bi moo jiite kuréel bi. Mais nag bu ma nee sànni ci kàddu moog sëñ Xaadim, dama ciy barkeelu rek, maanaam di sant bu baax comme li mu wax rek, dañ ciy sof mooy sant Sëriñ Touba, di ñaan ñu dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, te sëñ Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool. Ñi ngi sant mbooloo mi yëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tey dañ ñëwoon fekk la ci safar bi, lan nga ñu mën a wax ci safar bi tey?
Ah, bi nga ñëwee fekk ma ci safar bi day dolli sant yàlla rek, ndax yëfi Xaadima Moustapha moom fa tubarkàlla macha allah daal, dañuy ñaan rek nu yàgg koo teewee, nu dugg ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilahi rabil alamina. Yàlla defal na ci ay ngëneel, nu yàgg koo teewee.
Ban yëg-yëg nga am ci safar bi déjà?
Xanaa kontaan rek, kontaan rek, firi kontaan rek daal, kontaan.
Jërëjëf chéri.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum Kolembas.
Maaleykum asalaam.
Dañuy ñëwoon ci safar bi tey fekk la fii, lan moo waral safar bi dafa?
Xam nga lan moo waral safar gi? Ba ñu sante yàlla, julli ci Seydina Mohamed, sangu sanga yi, sant sunu ñaari waajur. Dañoo amul ku dul Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina njabootu Serigne Fallou. Ñu nekk ci koñ bi nag, xale yëpp doon ay taalibe, manko ne dañuy defal Serigne Touba safar goo xam ne balaa ko nit a defati di nga ko waajaat ngir jëmmi Serigne Touba. Lii rek moo waral safar gi, manko bëgg Serigne Touba, di waajal màggal gi nag, di ñaan yàlla sunu borom moom mi dara teewul, yàlla nañ dem ci jàmm, ñëpp dellusiwaat ci jàmm. Luñ fa ñaan yàlla na ko Serigne Touba nangu ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Lii moo waral safar gi.
Merci, jërëjëf.
Waaye ñeen far ñoo far, ndax yéen yéenay waa Medina, Medina yéen yéenay ñun.